Alors, monsieur le ministre, ndax ndombo tànk bi ñu la takkal, quota la bu jógee ci coalition Bokk Gis Gis Liggéey wala naka la demee? Coalition boobu ñoo ko cëroo.
Li ma wax la leen daal pour leeral.
Waaw.
Bi may dugg ci gouvernement man, président am na lu ma ko wax man, loolu naa ko wax ñëpp dégg ko. Dama ko président bu nekkee sa cofeel, sa kóolute, yaakaar goo am ci man ne li ngay def yéene ko ci réew mi, am naa ci place ci loolu, mbégte ak sawarte ak sóobu ci bu baax naa ko def. Bu nekkoon ay conditions la soxlawoo man ci lenn man lu jógee ko ci man, buy condition man ne ko moom député man, bul fàtte loolu, mën na jëflante ku ko neex sans man.
Ah, mais coalition bi.
Waaw, mais coalition, d'accord, mais Même buy coalition, bu leen neexoon man nekkuma député, président Pape Diop moo nekk député, te xam nga man am na yoo xam ne jomb naa ko.
coalition bi.
Buñ jéggoo woon sax sans Aliou Sow nekk ministre, tant que moom lañ jàppale amul problème. Par contre bu président Pape Diop ñëwal jëloon beneen yoon jàppale waa Yewwi Askan Wi, loolu dañ ma dégg ma def sama point de presse ne la mu def moom la engagé, man engagé wu ma, parce que man loolu la dañ ci dégguñu leer nañ. Donc dès que lors que rek député bi ñu am yàqalul ay libéraux yu nekk au pouvoir, man libéral la, dama gëm libéralisme, man yàqul ay libéraux. Président Macky Sall ànd nañ liggéey, man amoo président Pape Diop nekkanoo ci nguur ba féewaloo suñ go jaxasoo encore. Man loolu dama gëm libéralisme, gëm idéologie, gëm ki nga xam ne gën na moom laa gën a xam ni muy jëfee, ñu seq loo xam ne ni mën naa natt jikkoom, mën naa natt jëfinam ak mën-mënam ak xereñam, du ma ko wecc ko xam ne ni, mais lépp dama koy seen xaw ma ci leen lu leer. À part li nga xam ne gis naa ko ci mu ñagas ñagas.
Waaw.
Ak na muy jëfee àndul ak man.
D'accord.
Loolu mooy li am.
Mais toujours yaa ngi mel ni kuy gaaruwaale Ousmane Sonko ci sa biir ay wax, waaye lu mën a xew, am na lu mu la woon ci wàllu politique ci législative yi nga xam ni ci la ñu génn. Sa coalition benn député la am, coalition bi nga xam ni ay maanaam suppléant lañu, presque am nañ lu ëpp plus de 50 et quelques députés. Est-ce que loolu wonu la ni ci wàllu politique itam du koo xam ni da nga ko war a xoole neneen?
Mën naa la tontoo leneen. Dund politique ak lépp dafa am lu feeñ ak lu feeñut. Bëri le barke le ko gën. Amoon na moom lim bu baree baree bari ay ñooñam, pourtant def nañ ay pexe yu ne pour benn boobu ñu amoon ñoom mu ñëw ànd ak ñoom. Seen 80 député yu ñu am, ñett ya tooloon, bu ñu àndoon ak ñoom réew mi demee neneen. Xam nga loolu li ma lay wax nii. Kon ñett yooyu gën naa ëpp barke, mooy benn bi ñu am ak yeneen ñaaru yeneen opposition yi, ñett yooyu gën naa ëpp barke moom seen 82 yi ñu amoon ñoom. Kon seen 80 yi amoon.
Non, ñun waxuñu waxi barke.
Non, mais
ñun lu ñuy wax, waxu nombre la ñuy wax. Ci élection, ci élection la ñuy wax.
Mais élection aussi.
Waaw, waxuñu waxu bari bari la, waxuñu waxu barke aussi.
Non, bëri la ci am.
Waaw.
Barke la ci am. Bul fàtte nag, sëñ Pape, doo génnee borom bi ci wàllu politique ak ci wàllu dund. Bu neexoon borom bi mu jox leen 90 député, ñoo am majorité, mu matal ko. La moo tax mu ñëw jox leen 80 yu ma yem ca, jël ñett teg fële, te ñett yow bu ñu leen toppoon ñoo am majorité, te defu ko. Am amoon boo seetlu bi ma lay wax nii, jàngal leen ci ñoom wax ju rafet ëllëg du lekk du naan, mais lu jar a sóoraale la. Ca biir ka élection ba, moom ak ñoom ñu àndal ñoo taxaw gaaral nit ñi, xas leen, xànc leen, dëkkuloo leen fu ñu dëkkul. Man damaa dem dugg, déglu ma, man dama.
Fañ leen dëkkal kay nag vraiment.
Non, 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 man Mais xam nga li ñu wax loolu dafa
fañ leen dëkkal moom vraiment yéen a nga fa. Non, fañ leen dëkkal moom wax dëgg yàlla gis nañu leen.
Yeewu parce que simplement suñu député ànd na ak coalition président Macky Sall, loolu nga bëgg ci jàpp ne ñii dañu àndoon ak moom ci baara yi ko. Man dama ñëw ci biir élection ba, sama jàkk laa dugg, jàkk jàpp set ne leen xaw ma kan de, man sama bopp laa xam, man baara yëgoowuma, dugguma ci dil, dugguma ci leneen. Mais li ma xam mooy moom mooma ak ña mu àndal, bu ñu leen tegee teg président Macky Sall, kooku yow sax xam nga ne Pape ay la yéwén su may jot boo ko takkee moom la jàppale. Ah non, xam nga ko tamit.
Non, man maa ngi koy doog a xam. Mais man par exemple ci campagne bi mun ma ko woon xalaat. Mun ma woon xalaat ni par exemple tey.
Mais Pape, bu nekkoon ne man dama gëm ñoom la ñuy def wala fañ jaar, mais dans ce cas pourquoi du ma dem ànd ak ñoom directement? Man dama teel a wax ne man bokk ma Yewwi, ànduma ak ñoom, même élection locale damaa beru, te mu woon naa bokk ak ñoom, xam ne jamono jooju ñoom ñoo xewoon, ñoom la di gi topp, mais ba kañ? Mais defuma ko parce que xam nga.
Ba tey ñoo xew de.
Non, ñoo xew ba tey. Nañu li ci kanam rawuli gët. Li ci kanam rawuli gët.
Ba tey xam nga ni ñoo xew.
Mais Mais non, defal nag yow ñu ma seen wax fi mu nekk nii, est-ce nekk nañu aw say, est-ce déggoo nañu?
Aliou Sow.
En tout cas bu ñu déggoo tamit, moom la mu wax bërki démb, gaaral ko ña mu àndal, naan man ñi ma àndal suñu coalition suñu bopp lañ maîtriser, ñeneen ñi nag xamuñ ci leneen, wax na ko fi.
Waloo tax muy wax.
Ah mais kon kay gaaral ki bu amee.
Yewwi kay moo tax may wax man.
May la gaaral bu amee.
Waaw.
Mais xam nga boo nantee 80 député du Yewwi kese.
Yewwi la ak Wallu la ñu wax bu ñu leen boolee. Kon loolu kay bu nekkee ne moom na mu waxee loolu daa am lu mu feeñal ci lu làqu, wane na nag kon ànd boobu yàqu na.
D'accord.
Ci li mu waxee moom laa wax.
Ok.
Aw ma ci ne leneen lu ma xibaar bu ma leer, mais mun naa sukkandiku ci li mu wax moom la ñu jàppoon ne wenn say la boobu 80, loolu matatul xëy na.
Alors monsieur le ministre, bon, loolu fallait que ñu campé ko parce que da nga génn fii ci ay élections, da nga génn ci campagne, dem ci élection législative, am benn député, ñu defar gouvernement, nga dugg ci. Donc c'était important pour man pour que ñu taxaw ci loolu. Mais ñu bàyyi loolu, ñu ñëw ci sa dugg ci biir gouvernement bi. Mais lu ko jiitu, monsieur le ministre, dañu gis fii ci télévision bi ci Déclic, nga am loo wax jëmale ko ci ministre de la culture ba fa nekkoon, Abdoulaye Diop, ci ñàkk ay lijaasaam, ci leneen ak leneenam. Mais bi nga jëlee poste boobu, est-ce que vraiment, nga baal ma, amuloo ci looy regretter ci loolu?
Mais lu may regretter, sama gëm-gëm, lu ma gëm wax ko. Mais Pape, yow da nga ma xamul. Pape, man intellectuel la.
Mais nga taxaw ni baccalauréat sax amu ko, le ministre de la culture.
Man Pape, ma wax la ma fenn, ma wax la ma fenn, du nit ki lay attaqué, man ay fait lay wax. Man intellectuel la, damay bind lu ma gëm, wax lu ma gëm. Nit mun na ci ànd, nit mun na ci bañ a ànd. Waxuma li may wax dëgg lay doon, mais li ma gëm lay wax man. Li may wax sama aqulaatan lay waxee. Jàngalekat xam lu muy def, da nga naan lii nangam la, mais doo ca yemee matut, da ngay joxe firnde. Bi ngay joxe firnde boobu du moom en tant que personne moom xal moom laa xalaat. Li wax naa leen di jox exemple, génne ko joxe ca, pare naa ca. Ji nga bu loolu pare, pour sa xel dal mooy bi ma ñëwee nekk ministre, mais dama jël sama téléphone oo Ablaye Diop. Ba ma koy xam yàgg na. Bul fàtte ne Ablaye Diop ñoo bokkoon même parti, ñoo bokkoon noonu PDS. Ma nekkoon ministre, mu nekkoon directeur général, mu nekk mag ci man. Mais man lu ma gëm loolu lay wax. Mais oo naa ko téléphone avant sax may ñuy def passation service. Nit ñi doon xaar lu nekk, da nga fa gis lu ñaaw. Biñ ñëwee, passation bu rafet lañ def, déggoo ci, waxtaan ci. Bi mu nekk directeur général, dama jël sama téléphone oo ko, ña mu doon liggéeyal ma fekk leen fa, même ña ko doon jege, damay lay toog leen fii nii tant que nekkul leneen te ngeen nekkoon ak moom ci ñi nga xam ne nii bokkul la ñi nga xam ne c'est yoon dafa di bàyyi bu ñu demee dañ ciy topp. Mais ñooñu dama leen fa bàyyi ñu nekk ak man. Man am awma jikko yu sew sewaan yooyu.
Non, mais wax nga baal ma, mais wax ji aussi sew na. Par exemple wax ji, non, si, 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 monsieur le ministre, nga baal ma, par exemple mënuloo taxaw nga mënoo taxaw ngay wax loolu di ko jëmale ci koo xam ni par exemple ministre de la République la, ngay wax li nga ak ni nga ko waxee, ton bi nga ko waxee.
Mais attends, mais Pape Ngagne, man tey ministre la, am na ñu may song di ma xas di ma xànc te xasuma xàncu ma. Man je parle de li ma gëm. Boo ko waxee du wax bu sew. Xam nga la may wax bu sew mooy di gaaral di wax yu kenn xamul. Man je parle, bu ma ci paree pare naa ci. Bu ma juum, bu ma leeroon nañ dama ci juum, damay taxawaat fii ne dama juum ci li ma wax. Mais ça, c'est un débat passé. Am na.
Ah non, non, Mënul passé parce que tey yaa ko remplacé.
non, xamul na.
Tey non, mënul passé, mënul nekk débat passé parce que tey da nga ko remplacé, monsieur le ministre.
Mais suñu diggante maag moom tey amul leen lu ci ñagas. Dañuy déggoo, dañuy waxtaan. Bi def nañ passation bu rafet bu taaru man ak moom. Lu baax laa ko yéene, lu baax la ma yéene. Ba gémmiñ ak làmmeñ, bëñ ak làmmeñ ñoo bokk, léegoo-léeg dañuy laalante. Loolu passé na, franchement parler. Dëgg la nag, mun nga am yow da ngay tas xibaar, mun nga ko fàttali, mais awma ci benn
Amul loo ci réccu tam ci wax jooju? Bu démb doon tey da nga koy waxaat?
Non, amul lu ma ci réccu.
Bu démb doon tey da nga koy waxaat?
Mais attends, magum jëmm ma ànd ak sama sago bind wala wax di réccu, au nom de quoi may réccu? Te attends, mun naa juum, mais li ma gëm laa wax.
D'accord. Alors monsieur le ministre, ñu ñëw ci beneen wàll. Non, loolu leer na. Ñu ñëw ci beneen wàll mu aju ci wàllu actualité. Ñu fàttali ne nag taskatu xibaar nga itam lu jiitu vraiment ngay nekk ministre de la République, journaliste nga.